Mooy sunu gaal gaal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te jujung ya jësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Xale bi, sama xol yaa ci ne, te su ma la gisul, yeah, te su ma la gisul, duma añ, duma reer, njara bi na leer, te su ma la gisul, non, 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 te su ma la gisul, ah oui. Li nga soxla laay indi yow soo namee, raw nga ne danga sorum lee. Oh yes, yes, yeah. Reewantu bëri caprice, bëgg naa defal li sa xel. Chéri, lu bëggu man mi bëgguma. Xale bi kenn du yow, yeah. Yóbbu ma fu la neex, ma ñeme naa. Sucré salé na, s'il te plaît, baby, yow ku ko ma tey nopp la. Lu ma ci góobe gar ko, la la la. Li may dundu ak moom neex ba mel ni lem. Chéri sama lover, su ma la gisul wet na, ey. Xale bi, sama xol yaa ci ne, te su ma la gisul, yeah, te su ma la gisul, duma añ, duma reer, njara bi na leer, te su ma la gisul, non, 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 te su ma la gisul, ah oui. Jox naa la sama xol bi, sa jëmm moo ma tiital tax ma jommi, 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 jommi. Oh yes, yes, yeah. My baby kenn safu ko na na na. Bëgg lu metti sama xol na na na. Du taxawalu dem fu ne, non, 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 yeah. Mbëggeel bu doon drogue overdose na, ndax moom la use man. Xale bi de sick na, yeah. S'il te plaît, baby, yow ku ko ma tey nopp la, yeah. Lu ma ci góobe gar ko, oh la la la. Oh, jege ma, jege ma, baby. Ay, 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 ay. Yow chéri sama lover. Su ma la gisul dof na, yeah. Xale bi, sama xol yaa ci ne, te su ma la gisul, yeah. Lu ne sa xel wax ma, loo bëgg ma defal la. Tey maa lay teral neexal la. Baby, maa ngi doole di ji soxor na. Ni ngay def sama xol di koy neexal, maa koy dund tout le temps. Ma mel ni ku nekk àjjana, dama la koy delloo tey yëg yëg la.
Bëgg naa leen.
Asalaamaaleykum mbokki xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal lu bëree bëri saa su ne rek ànd ak yéen jeudi bu ñu jot ni ñu baaxoo di ko defee, daal di leen nag béggal, nuyu ñi nga xamante ne ñoo ngi nekk ci prison yi, ñi nga xamante ne tamit nag ñu ngi nekk di nuyu kilifa diine, kilifa aada, di jaajëfal fu waay mënta nekk toog di seet. Xam ngeen nag jeudi bu jotee ñun ñëpp dañ fiy daal di daje, mbégte la ñu am tey.
Jàkkaarloo jontaɗo yeeso beso, omo wiye tan Mado, mi yewnima no feewi noon. Ah, mi yewnima sehilam.
Min ɓuri ma.
Joom yeeso beso, mbaɗɗa?
Ah, an aɗa selli. Mawɗum meɗen.
En mbayrondiri.
Wallaay de, mi yewnima no
Min ɓuri ma yewnude, Seydi Diaw.
Ɗo an debbo moƴƴo, machallah.
An ɓuri kam moƴƴude, Seydi Diaw.
Ah, en tout cas, mi salmini Haalpulaar mami, mi salmini mon. Innde mon e yettoode mon, mi yahata haa wuuram.
Eyyi.
Podor, mi salmini yimɓeji fof. Waaw.
Aɗa anndi an si aɗa yejjitat pulaar ma. So eɗen njiyondira aɗa haala pulaar no feewi.
Min kay mi yaani taani kam, mais so yeɓat télé o, ɓernde makko ma welde, parce que quand tan.
Ah, machallah.
Jooni noon vraiment, yow Yàlla nañu gën a gise quoi, parce que bu ma la yàggee gis pulaar dina amélioré wu. Ci noonu maa ngi nuyu mbokk yeeg téléspectateurs yi, naan su ne ànd ak yow Bessel Bass ci émission.
Oh, love, yeah. Bàyyi naa lu bari, bàyyi naa ñu bari. Bul def lu ñuy xeebe, dem la nopp, bul ko fàtte. Ñi naan du sori, ñi naan du sotti. Bëgg naa la te lu ma am jël, bul may nooni lu ñu reetaane. Te yow xanaa xamoo, yaay bi ci xol bi su doon course doo jël ndaare. Mën la ko nëbb te feeñ ci ni may xoolee. Yaay sama choice, nekk ci teg brick. Dund suñu paradise, oh oh. Bul ma miinal sa bopp ba pare kon ma ginnaaw. Loo may tàmmal na nekk luy laaw. Xol du om bañ koy bës, amatuma sago si yow. Mbëggeel di taw sama xol, li ma wër yëpp di naat. Bis bi ma lay njëkk a gis, su ma sañoon day ñëwaat. Bàyyi ñëpp ne yow la, yow laay tiitaroo, waay. Budul yow du kenn, fi nga nekk laa ne. Li ma yëg ci yow man daf ma ëpp doole. Oh, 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 oh. Sama xol moo ma tooñ ba ma mel nii. Moo ma tooñ ba ma mel nii. Yeah. Oh, oh, oh. Yaay sama seetu, bul ma nax, ci yow laay gis sama bopp. Yaay lamp bi may leeral, soo doon jaay luñ ma laaj ma fay ko. Mbaa doo ma rusloo ci sama kanamu ay nawle. Yaay wax na papa, wax samay xarit, man ne yow la, bëgguma ko réccu. Loo ma laaj ma def ko, maa la bëgg piir te lu ci góobe gar ko. Pare dékku lépp rek ci kaw nga xam ko. Pour ñu dem tey des si yow, ànd ñaar koy def. Bëgg naa la ba mu leer ñëpp. Jël sa photo def ko sama profil yëpp. Su dee mbëggeel jox naa la ko ba mu mat sëkk. Bàyyil xel li ma bàyyi lépp, lépp ngir yow. Mbëggeel di taw sama xol, li ma wër yëpp di naat. Bis bi ma lay njëkk a gis, su ma sañoon day ñëwaat. Bàyyi ñëpp ne yow la, yow laay tiitaroo, waay. Budul yow du kenn, fi nga nekk laa ne. Li ma yëg ci yow man daf ma ëpp doole. Oh, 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 oh. Sama xol moo ma tooñ ba ma mel nii. Moo ma tooñ ba ma mel nii. Yeah. Oh, oh, oh. Jox naa la li gën a fort ci man. Muy sama xol kon dese la tum la dara. Ànd ñaar koy def. Mën naa la li gën a sori ci man. Yaay sama xol kon dese la tum la dara. Ànd ñaar koy def.
Xoolal fa mu reetaan,
La mu jantal, oh, moom la bëgg a nekkal. Waaw, ca feeling bala, eh eh, ca feeling bala.
Dégagé, soo amul compteur dalay déranger. Ca feeling ba la, waaw kay, ca feeling ba la.
Xoolal la mu saaji, billaay wallaay bëgg naa lii. Lam def ci dàll daa bari, tàng na fis dee ko jëri.
Sangu la, dëkk bi yëngu,
Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu, tey dëkk bi yëngu.
Sañ sa def, dëkk bi yëngu,
Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu, tey dëkk bi yëngu.
Génn def dëkk bi.
Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu, tey dëkk bi yëngu.
Saa su ma ne bëre dëkk bi yëngu, ndax daal ca feeling ba la.
Dëkk bi yëngu, Laf bouche ne ma defatinga defatinga atouche lady boss ñëwatina.
Wol ma waa Aliya bi, waa génération wundel caabi. Maa ngi nii, kuy lakkatu du ko wax, xale baa ngi nii. Metti nii, def classe ak toko harmonie.
Ku deful woon ba ma def tay ko, ma wax la volume bi wàññi ko.
Sangu la, dëkk bi yëngu,
Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu, tey dëkk bi yëngu.
Sañ sa def, dëkk bi yëngu,
Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu, tey dëkk bi yëngu.
Génn def dëkk bi.
Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu, tey dëkk bi yëngu.
Saa su ma ne bëre dëkk bi yëngu, ndax daal ca feeling ba la.
Dëkk bi yëngu,
Baax gën riche, am baas buzz, bëri feeling bondi bondi. Baax gën riche, bëri feeling bondi bondi.
Man dama baax gën riche, am baas buzz, bëri feeling bondi. Man dama baax gën riche, am baas bondi. Sangu la, dëkk bi yëngu,
Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu, tey dëkk bi yëngu.
Sañ sa def, dëkk bi yëngu,
Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu, tey dëkk bi yëngu.
Génn def dëkk bi.
Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu, tey dëkk bi yëngu. Saa su ma ne bëre dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu, ndax daal ca feeling ba la.
Rock the music.
Sidi leen ma wax ko benn yoon, yeah, moom jaral na ma. Sidi leen ma wax ko ñaari yoon, oh yeah, moom jaral na ma. Dina ma woo, dina ma toppatoo, dina ma jege saa su ne di ma ree. Dina ma wooyee, dina ma toppatoo, waaw, dina ma jege saa su ne di ma ree. Man xame naa la te ñeme naa la, yaa ma duy ci farandoo dang maa ne. Chéri saay saay, man duma mën a jege. Kaay kaay, yaay sama bopp rafet. Saay saay, duma xool ba may ñeme. Kon tàmm naa la, yaa fi ne. Doy nga ma wéeruwaay, doy nga ma kaaraange, doy nga ma ci sa ñegenaay. Waaw, lay lange fa lay lange fa lay lange fa lay lange ci sa wet lay lange fa lay lange fa lay lange fa lay lange ci sa wet lay lange. Ki ma sagal yow la, ki ma cëral yow la, ki ma cëral ba ma tedd teg ma ci wetam yow la. Su ma bégee yow la, munuma baax ba raw la. Su ma génnee ñu naw ma, bilaay ginnaaw Yàlla yow la. Kon tey dees na ci man, ma mat la sëkk yaay, mat la jabar, mat la ki lay bégal, ki lay raay, ki lay raay, waaw.
Chéri saay saay, man duma mën a jege. Kaay kaay, yaay sama bopp rafet. Saay saay, duma xool ba may ñeme. Kon tàmm naa la, yaa fi ne.
Koy sagal, waaw, góor bu la teralee danga koy gërëm. Waaye ni jaay kole góor sile góor sile too cin bu mag nelawal gaynde bu boofee doomam tey su ko laalee tooñ, est-ce que dina ko laal? Waaw waaw, yeah, danga koy sagal.
Merci beaucoup. Kon nag ñu leen di jaajëfal saa su ne rek, mbégteeg bànneex la ñuy am daal di ànd ak yéen jeudi bu jot. Nag xam ngeen dañuy andi ay bu daal dañuy fekk si léegi léegi ci plateau bi, waaye nag jaajëfal rek suñu sénégalais yooyu nga xamante ne ci woy bu neex boobu nga xamante ne da cee tagg nag, nekk woy boo xam ne bu am solo la. Mbaadi mandinkool nanal ka moy la mbaal konton na sunkuto mbije kontaana Mbije.
Wale. Ah, mashallah, ibe nice ne de.
Ah, ite.
Yenjele ngake ngake bakele fo ngake damandi.
Ha, non, ka baake baake.
Kanjele.
Ha.
Matna. Mbe konton na. Assalamu alaikum. Mado, mbe fanan konton na baake.
DJ.
Mado, I love you, I swear. Comme Bessel ak Mado, ni ngeen ko waxee rek, chaque jeudi dañ fi dajale ñu ne ko the girl power, the woman power, ñun ñëpp ñu kam ñëw waxtaan ak yéen, entertain leen. Tey nag xam ngeen ne chaque jeudi dafa, waaye tey defe naa ñoom ñoo ñu fekk si plateau bi. Xam naa si kanam tuuti rek ñu dalal leen. May wax rek kuku ku may seetaan. Yes.
Ak ñi la seetaan.
Waa, ñi ma seetaanu, after mun ngeen maa xool ci, waaye kuku si ki may xaw ma ñi may seetaan daal. Waaw, ki may seetaan.
Waaw, léegi li nga indaale woon nag doo ko yeggal si plateau bi?
What's that? La?
Man kay xam naa li nga indaale.
Mooy lan? Lu di def?
Am na boo xam ne indaale nga ko, yaa ngi ko teg ci table bi, tàngal bi nga indaaloon, ñu xam ne yow ba léegi.
Baby.
Waaw.
Xam nga suukar bi sama la matin. Comme damay ñëw entertain bopp loo xam dafa may jox énergie.
Ah,
So sugar bi is good. Xam nga lollipop, like lick me, lick me like a lollipop. Xam ngeen woy boobu.
Gamme bu am solo la, gamme boo xam ne dafay daal di réparer yaram nag, dalay xeesal, waaye dafay ñëw na réparer sa yaram. Am na gel de douche, am savon, am ne tamit rek moom mooy lotion. Daw leen gaaw ngeen dem jënd ko, foo leen dem rek ci fekk Yellow Tribo mu tudd Mado, mu nekk na gamme bu baax.
Effectivement, mu nekk gamme rek ba seet ba di Yellow Vat, mu nekk nag benn gamme boo xamante ne en ce moment moom moo waxee, ndax képp koo xamante ne da nga bëgg defaraat sa yaram wala nga am benn teint boo xamante ne naturellement, donc mun nga utiliser gamme bi ba.
Andoon na maag feeri booyo te jaram lamul, fàtte feram ya ca tool ya jaram lamul. Yaay jane ma tey ma jëli ko te jaram lamul, baayam ni ma tey ma jëli ko te jaram lamul. Yàlla bu mu tasek mbaadu te jaram lamul, ba samba borom ñetti yaay yee jaram. Man sama waaji ku ndayam nangu mu takk la, ku ndayam nangu mu takk la. Kon njaramu njar mi lambul ndaama, sa njar mi lambul ndaama. Man sama gaañi ku mënul ba woo waaw waaw du yàqu yow ndaama. Ànd na maag séeri booyo te jaram lambul, fàtte feram ya ca tool ya jaram lambul. Yaay ja ne ma tey ma jëli ko te jaram lambul, baayam ne ma tey ma jëli ko te jaram lambul. Yàlla bu mu tasek mbaatoo te jaram lambul, mbaat samba borom ñetti gaal yee jaram. Ana Maymuna seri seri fuyu ma sa njar mi lambul ndaama. Waa Sénégal jóg leen ñu yëngal jamono ba jamono yëngu ñu yëngu doo. Bàyyi wali mbaay waxal waxal waxalooloo ma wax ma def ndaama. Ànd na maa ndey ma digaan te jaram lambul, fàtte feram ya ca tool ya jaram lambul. Yaay maram ne ma tey ma jëli ko te jaram lambul, baay Abdou ne ma tey ma jëli ko te jaram lambul. Yàlla bu mu tasek mbaatoo te jaram lambul, ndey ma digan borom yaay ju baax jee jaram. Ndey ma digan ku ndeyam nangu mu takk la, ku ndeyam nangu mu takk la. Yaay Alassane, yaay Bamba Njaay, wuyu ma loo ma wax ma def ndaama. Àndoon na ma féeri booyo te jaram lambul, fàtte feram ya ca tool ya jaram lambul. Yaay ja ne ma tey ma jëli ko te jaram lambul, baayam ne ma tey ma jëli ko te jaram lambul. Yàlla na dajek Joseph Mbaay jaram lambul, Joseph Mbaay borom yaay ju baax jee jaram. Baay Binta Mbaay waxal waxal waxalooloo ma wax ma def ndaama. Xalang ma si naaru soo dëggay wuyu ma yaa ma leen gënal ndaama. Goro aji kanko goru ndey saala wuyu ma yaa ma leen gënal waaw.
Seri Maasu Kase, wuyu maalo ma wax ma def waaw. Biram Siga Jaañ, Seri Njaga, wuyu maalo ma wax ma def Xadi Jaañ. Nee na nu wurus ci diggu manding, wurus ci diggu manding, te la xëy du ko may ndaw ndey ju liggéey a koy maye. Te ca jëre ma ca siin, sa njar mi lambul ndaama, njar mi lambul. Bàjjan soxna fay yaayi Abdalaay, wuyu ma sa njar. Ana ma jikaay chéri Biraan, wuyu ma sa njar mi lambul ndaama. Ma jëli ko te njaram lambul baayam ni ma tey ma jëli ko te njaram. Mami su dere bi ku ndayam nangu mu takk la, ku ndayam nangu mu takk la. Ana maam Njaay seeri mbay jeey, wuyu ma loo ma wax ma def waaw. Ana Aysa Siise seri Maasu Kase, wuyu ma loo ma wax ma def waaw. Biram Siga Jaañ seri Njaga, wuyu ma loo ma wax ma def Xadi Jaañ. Nee na nu wurus ci diggu manding, wurus ci diggu manding, te la xëy du ko may ndaw ndey ju liggéey a koy maye. Te ca jëre ma ca siin, sa njar mi lambul ndaama, njar mi lambul. Bàjjan soxna fay yaayi Abdalaay, wuyu ma sa njar mi lambul ndaama. Ana ma jikaay chéri Biraan, wuyu ma sa njar mi lambul ndaama. Jigéen bu dee sëy day laabiri yarami gone wa jàppalu ay bu jàppalu yiw àjjanaay këram. Sëy ak goro, sëy ak njëkk yaa woon ma ngoone jëm sama séeréer. Nee nañu wurus ci diggu manding, wurus ci diggu manding, te la xëy du ko may ndaw ndey ju liggéey a koy maye. Waa Sénégal, jóg leen ñu yëngal jamono ba jamono yëngu nu yëngu too. Pape Cheikh Diallo, ku ndeyam nangu nga takku ko, ku ndeyam nangu nga takku ko. Tamara Seydi, Seydi Idrissa njaram lambul. Tamara Seydi, Seydi Alassane sa njaram lambul. Seydi Demba wuri, wuyu ma sa njar mi lambul. Tamara yi borom yaay ju baax je njaram lambul. Tamara Seydi Seydi Ousmane, wuyu ma loo ma wax ma def waaw. Woon ma fa Seydi madame Thiam, wuyu ma sa njar mi lambul ndaama. Ana umu xayre aji nene sa yaay, wuyu ma sa njar mi lambul ndaama. Wurus ci diggu manding, wurus ci diggu manding, te la xëy du ko may ndaw ndey liggéey a koy maye.
Ba tey. Merci beaucoup. Kooku di Fatou Guewel, woy boobu nga xamante ne am na solo lool. Ku njaram lambul nag mooy takk Mado. Waa anytime Mado tamit, Awa Gaye.
Waaw, Mado, c'est anytime.
Sama laaj.
C'est anytime.
Naka la nar a demee? Est-ce que duma leen bàyyi tamit, Awa, yow nga anytime man est-ce que
Boobaa direct lañ koy def ci télé bi, TFM. Ay boobu direct. Yow moom, yow dama lay pikiir bu boobaa.
Ah, lu tax?
Yii.
Wala lu tax kii bëgg a xañ sama
Non, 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 déedéet. Maag Yacine, maag Yacine ñoo koy organiser parce que maag Yacine dañoo xaw a, waaw, maag Yacine.
Oh,
Ah, lu tax?
Alhamdulilah.
Parce que kii bu ko organisé.
Man ku ma takkale ak Yacine rek ma jël.
Ah, yow bul wax loolu.
Yacine Sey.
Waaw.
Yacine Mour Iba.
Waaw.
Ku ma takkale ak moom.
La charmante Yacine, waaw.
Si organisation.
Yacine environnement, waaw.
Si organisation.
Waaw, Yacine environnement.
Ma jël parce que xam nga moom. Yacine Waa.
Elle prend tout au sérieux.
Waaw, mais loolu la moo tax na yow dañ lay pikiir.
Bi day sérieux.
Waaw, léegi yow dañ lay pikiir.
Non, man doolu ma piqué. Xam nga lu tax? Xam nga togg lu mu rëy rëy te amul xorom du
Du neex, waaw.
Te yaay xorom ci biir cin.
Léegi ñun, léegi waaw, ñun dañuy togg bu des lu dul def xorom.
Te nag xam nga man maay lan? Nangu ñam, bañ ñam.
Ñam par force.
Par force.
Kon jeex na, kon par force la nee na aw mais daal.
Ma ko
Kii bu mu diriger, kii bu diriger.
Non, man maay diriger. Non, loolu moom déedéet, déedéet, man maay diriger.
Xam nga da ngeen yàgg ak Mado.
Waaw.
Waaye Yàlla dafa def kii dama ko maîtriser. Dama ko cram. Xam nga luy anglais naan Ko memorize.
Waaw, da nga ko mémoriser bu baax.
Kii buy nelaw sax mun naa laa wax ban gauche la tëddee.
Nu muy Ok.
Yan couleur lay sol.
She's crazy.
D'accord.
Non, seriously. Mado, sa anytime moom xam naa ne ku fa solul rose bonbon wala blanc.
Ak bleu Wala bleu.
Comprendre nga?
Ak bleu.
White.
Yeah, non, elle n'est pas trop bleue.
Ah bon?
Elle est rose bonbon, elle est blanc.
Ok.
Est-ce que comprendre nga? Blanc Bu saf ak noir.
Ak black.
Pas noir sax, mais rose bonbon bi dafa bëgg loolu.
Just red.
Affaire bi génn, bëgg na ci ay ñu amee ay fleurs.
Waaw.
Na am doore de.
Waaw, na am doore, waaw, loolu tàkk-tàkk bi loolu laa wax. Waa kay, ah, mu am tàkk-tàkk, waaye nag xam naa ne moom direct lañ koy def TFM, aduna ñëpp di ko seetaan. Anytime bu ne nag am na fi.
Loolu xam nga lan Mooy sunu Sabar bu mag bi ñu fi njëkk def, ndeysaan.
Waaye ay bés bu TFM xewle woon ba ñuy anytime. Waa fii.
Bi ñuy soog a commencé télévision Futurs Médias, ci la ma ñëpp xamee sax boobu, ndax boobu maa ngi doon maquillé.
C'était en 2011 lañ ko defoon.
2011. 2010, waaw.
Non, 2010 la télé bi ubbi, un an après La ñu def la ñu def sabar bi.
2011. Wallaay. Ay waay, sunu sabar fii Ndeysaan, kon sama anytime loolu ngeen mën a
Non, seriously, sa anytime loolu la ñuy def parce que Parce que ah, man pareegu ma léegi, wuy ma, sa anytime
anytime yow.
Looy daw?
Sa anytime, génn leen ci man, sa anytime bi.
Ah.
Génn leen ci man, sa anytime bi, xam nga nu muy demee. Yow dañuy defal anytime ay une semaine avant. Waa nga xamante ne kenn du xam mariage ban jour la.
Yegg daa Allah bi sa.
Parce que je te connais, Mado.
Waa léegi dama bëgg rek nga won ma fii nii, boo paree rek nga won ma jour boobu. Yow, jour boobu sax suñu sabar gi nan nga feccee woon?
Ah déedéet, boobu sama fecc bi defe naa dafa woon mais dugg si bi la woon.
Waaw.
Xam nga boobu dañ doon dégg Mado, ndeysaan, maquilleuse. Maquilleuse u déggéen sax nañ ko wax, maquilleuse u déggéen. Maquilleuse U déggéen.
Déggéen, waa.
Ndeysaan, ma soloon tout noir. Photo yooyu seet leen ko ci biir internet bi. Ma dugg si nag.
Xam naa ne Safaar war na saf Booba.
Waaw. Déedéet, boobu dama softoon classe. Xaaral, photo bi dina dugg. Waaye dama mënoon sañse ndax dama jël seul soir def ci ay tuuti tuuti sauté, dama mën a créer, def manteau tubaab, jox la yëfi Balmain, dama yàgg ak Balmain.
Macha Allah.
Ndeysaan, sama rakk ji ma ñaax ñëw.
Def ni waaw.
Ma xaw a def nii.
Est-ce que
Bàyyi ba sabar bi jax ba ñëpp toog ba affaire bi commencé kii rek mu dugg si.
Tëgg.
Te li may yàgg mën a doole doomu aadama.
Kon ma doon noonu la dugg see woon boobu, macha Allah, mu nekkoon sabar boo xam ne sabar bu neexoon na neex a neex a neex C'était en 2011.
Loolu ban année la woon? Oh, 2011.
Parce que télé bi dafa ubbi 2010 la ubbi.
Loolu damay jàng ba tey.
Après un an la ñu organisé fii benn sabar bu neex a neex a neex, macha Allah, oui, sabar bu kii ci la ñu commencé après am.
Ki nañu xamee mun fecc besel.
Kan man
ak ñaatam baa mu ne bërëb tëb.
Kan
Man mënuma.
Waaw, ah, loolu amatul woon.
Man de mënuma, man bu tubaab bi laay def.
Kon tey fi mu ne nii da ngeen bëggaat ñu.
Waaw, dañoo bëggaat sabar bi.
Besel yaay tijji.
Man mënuma.
Eh, yaay présenté.
Man waaw, mais man mënuma fecc nag.
Ah, déet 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 déet, ay. Eh eh.
Xam nga sabar dafa am nooy tàccoo.
Waaw.
Naan nii. Ay gars yi yëngu nga naan Jékki saa naan.
Waaw, dañuy yëngu, waaw. Soobal leen ba pare. Ay, dëgg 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 dëgg. Awa Gueye, ñëwal ma xool. Mun nga ñëwal, yaa dàq fecc sabar, ñëwal.
Non, sabar.
Waaw.
Non, it's not my thing.
Ah, kon mënoo ko.
Man moom waajal bés laa mën.
Man Man xam nga Viviane nu muy feccee rek, loolu laa mën.
Ngay fecc.
Soob nii quoi.
Ok, man nag man moom mënuma, man damay sóob. Man tamit.
Man moom fecc moom c'est pas.
Besel, c'est une grande danseuse.
Man mënuma.
Mais Viviane nag mën na tëb.
Waaw kay. Viviane tëbam Xeet bii la.
Xale li Mbuur. Xale li Mbuur.
Waaw.
Man xale li biir Kaama laa, biir Kaama Gàmbi.
Kon nañu tegal jàmbadong. Ñu tegal ñu jàmbadong.
Jàmba dong nag, unfortunately biir Kaama laa juddoo and everything.
Ah, Birkaama ñoom ñoo ko xam nag.
Waaw.
Ak lenje bi nag.
Jàmba dong mooy soose, mooy fecc soose yi.
Soose bi, waaw.
Ah, acca.
Boobu boobaa dina neex de. Wala gubaaram.
Waaw, buguru boobu moom kooku xam naa ko
Bukaaram bu joolaa yi la.
Waaw, joolaay.
Effectivement.
Wala ñu tegal la fecc séeréer.
Déet, waa kii lu tax mu bëgg maa dugal ci yooyu?
Wala mu dugal la si fecc kii pël Fuuta yi.
Non, man yóbbu ma si Rihanna, ñoom Beyoncé, ñoom kii nu mu tuddati, Viviane, ñoom Vigi. Yeah, xale yooyu, génération boobu su ma yóbboo fi yàgg damay sonn.
Génération.
Da ngay réer.
Da ngay réer. Kon nag dégg ngeen ko, mu nekkoon rek fàttaliku bu ndaw boo xam ne rek ñu ngi ko doon def, macha Allah, télé bi Ni ko Mado di waxee rek, yàgg nañu di def ay événement yoo xam ne événement yu rëy a rëy. Yaakaar naa nag ñu bëri ci ñun lañ ko copier sax ci dëkk bi. Mun nañ ko waxee noonu. Ci la ñu ubbi woon tamit tàmbali li nga xamante ne Dakar ne dort pas. Concept Dakar ne dort pas ci sabar boobu la jóge woon. Kon noonu la ñuy def rek, daal di dem seetaani beneen clip, dellu siwaat léegi léegi balaa suñu invité yi di yegg si. Xam naa embouteillage bi moo leen téye parce que dëkk bi, waaw, xam nga nag école ubbi na, donc ñëpp dañuy génn. Kon nañ dem seetaan clip daal dellu siwaat.
Gaynde yaayi Fatma, Fatma yaayi Serigne Cheikh. Gàccal mu du ma xuraja, ma xuraja bira Fatma Dawra. Bete bete be. Soxna su Mbàkke, soxna Baali Mbàkke, yaay Mbàkke, baay Mbàkke. Bete bete yoonu muridisme. Asu Mbàkke doo matadi.
Bete bete nga ci yoonu murid we.
Bete bete be sa askanu mamaaram, sa yaay Mbàkke, sa baay Mbàkke, soxna su Mbàkke doo matadi sa askanu maaram.
Bete nga ci yoonu murid we.
Sëriñ Abdu Mbàkke Baali Sëriñ Cheikh. Soxna su Mbàkke Sëriñ Cheikh ay baayam. Sëriñ Cheikh Mbàkke sa baay ma sa gana yaan. Dëkk bu mu wàcc mooy borom. Baayu Sëriñ Mbàkke soxna loo, Sëriñ Abdu Fataak, Sëriñ Aliou Mbàkke, Sëriñ Yuusu, Sëriñ Isaaxa.
Bete bete nga ci yoonu murid we.
Baayu soxna May Gaynde Fatma, Sëriñ Cheikh sa baay, Sëriñ Mamadou Safa Mbàkke yi baayam, Xaadim borom jumaa ji yi baayam, Maam Mor Anta Sali. Soxna Fatma yaayam, Fatma ta wàcc loo, Roxaya mberoog yara biru biru kura ma jigéen taal Sëriñ Mbàkke bira pex taal, soxna Suba. Jigéenu Sëriñ Ismaïla Mbàkke, Sëñ Moodu Mafuus, di jaayu soxna Asu, jàkkeloo. Jàkkal ma xura jàggu mel ma xura ja, jàkkal ma sa tubaani woon ku daw ñaaw, ma xura ja bira Fatma Dawra, la yendal joojam joojam do bir ma yendoo yendoo naan, soxna Asu Mbàkke bete bete be. Sëriñ Moussa Mbàkke notaire bi, Sëriñ Cheikh yi baayam. Soxna Maam Joor si la libaas, Faat si la libaas, soxna jeeg si la libaas, libaas ma paate numbe jeeg, soxna jeeg si la libaas lañu jox Muudu ak sa jaxate mu am sa balla, soxna jeeg Abdourahman, soxna jeeg Alassane, soxna jeeg Faate Mare maak ay satu soxna su Mbàkke baali, soxna may mbakol mbakol bee kenn demul bala, jigéenu Sëriñ Abdourahman Mbàkke xalifa tey, soxna waalo Sëriñ Saaliw yaay ma Faati Kebe, soxna ci na Mbàkke Sëriñ Abdoulaye, soxna may galas yaay ndey buuso, soxna baali mu taxa, soxna su Mbàkke, soxna may Sëriñ Moodu Faati Xari minu faye, soxna may sama maway, soxna su Mbàkke baali maître li tabaak Fatim Ba Abibatu may rawaan aram tanoor jeeg asu soxna Joob amen maare ma may gorsi.
Waa kay, jërëjëf ki nga xamante ne rek moom mooy Alassane Mbaye. Xam ngeen nag ndaanaan bu mag a mag ba tuddee boppam nag géwélu VIP. Bu mu woyee rek nga xam ne ndaanaan woy na, fu mu yuuxoo rek nga xam ne ndaanaan dëgg, ndaxte ndaanaan nag da ngay mën a tagg juróom-ñaari ki nga xamante ne moom ngay woy sa géer. Mu nekk nag lu am solo lool. Woy bi nag Awa Gueye yëngatu na ci yëngatu bu neex. Xam nga moom feccam dafa ànd ak classe ak charme yooyu ni mu ko defee, macha Allah. Xale bi, yal na la Yàlla fal cat.
Amiin yaa rabbi.
Yow Mado, xam naa nag suñu invité ñëw na, de temps que ñu koy installé rek. Maodo, bu ñu nee octobre rose nag dafa nekk loo xam ne ni voilà, merci.
Moo tax elle est venue avec ses trucs d'octobre rose, ses cadeaux. Ñoom nag macha Allah noonu la ñuy def rek, ndax li leen soxal rek moom moo di jàppale doomu aadama, et seen générosité day feeñ ba saa yu ne bu ñu demee ci plateau dinañ indi li nga xamante ne moom la ñuy gën a ràññee, li nga xamante ne moom moo di la campagne de l'octobre rose mi nga xamante ne dañ koy jaglele lutte contre le cancer, et surtout cancer bi nga xamante ne moom moo gën a soxal sonal jigéen ñi, muy cancer bi nga xamante ne moom moo di le cancer du sein, rawatina beneen bi ñuy wax aussi le cancer du col de l'utérus. Waaye comme ni ngeen di ko waxee rek, tungu ne du teew ñuy nataal. Donc tout bientôt dinañ ko dalal ci li nga xamante ne moom moo di plateau bi, parce que la pauvre, c'était la croix et la bannière pour mu gaare.
Waaw.
Sonn na nag.
Ñu ngi ciy jéggalu lu bëree bëri. Comme ni ko Mado waxee rek, moom dañ koy daal di dalal parce que nag bu ñu nee cancer soxal na jigéen ñi, waaye tamit dinañ ci waxtaan, posé ko ay questions si li nga xamante ne mooy góor ñi, parce que tamit am na ci ñoo xam ne ni góor ñi, waxuñu nag bëri na, waaye rarement dinañ ko ci retrouver wu tamit, parce que bu ñu xalaat ne jigéen cancer bi aussi, cancer du sein, jigéen ñi kese lay dal, am na ci rare góor ñoo xam ne ni tamit da leen di faral di dal. Te yooyu yëpp incha Allah dinañ ko dalal fii, parce que nekk na feebar boo xam ne àdduna la jaaxal, waaye rawatina nag fii si Sénégal, bu fekkee ñun amuñu moyen yi nga xamante ne ni moo ñuy permettre loolu ñu def ko. Kon moo tax ñu teel a fagaru, loolu moo ci gën. Moo tax ñoom saa su ne ñuy daw di sensibiliser nit ñi de gauche à droite pour nit ñi mën a fagaru ci feebar boobu nga xamante ne feebar bu bon boobu la. Kon Mado, dañuy daal di dalal suñu invité rek.
Effectivement, donc mi ngi wuyu nag ci turu ki nga xamante ne moom moo di, excusez-moi, je prends mes notes, moom mooy vice-présidente bi nga xamante ne lépp lu jëm ci relation publique et tout ça di jëm ci wàllu LISCA, moom moo koy gérer. Donc ñu ngi ko gën a xamee ci turu madame Ndaw. Ay waay, li ma dal ni en plein direct may fàtte turam, Rose. Donc tout de suite dinañ ko recevoir ci plateau bi, mu gën ñu wax nag li nga xamante ne moom mooy solo su LISCA.
Léegi xam nga nan laay def pour may ñu ñu soufflé? Gisoo fecc bi sànq bi ñu doon fecc? Nañ dem seetaan benn clip le temps que ñu koy installé, ñu dellu si waat si plateau bi. À tout à l'heure.
Gumanta njuub leen njaay maasi njaay góoru njuub ba njaay gumbala jambal mu njaay gumbala.
Baay Dudu di sa baay, Mariama di sa yaay, Masamba Njaay wóor, Maasi Njaay góoru Njóoba Njaay, Kumbala Jambangu Njaay, Kumbala Jambangu Njaay, Masamba Njaay wóor, Maasi Njaay góoru Njóoba.
Jërëjëf, kooku di Assane Ndiaye ci woy bu neex boobu. Noonu la ñuy daal di rek dalalee suñu invité, kooku di Rose Gaye, madame Ndaw. Moom nag di yëngatu ci li nga xamante ne rek moom mooy cancer du sein, cancer col de l'utérus. Mado, ñu bàyyi la rek nga daal di dalal invité bi.
Alors, comme ni ma koy waxee rek, LISCA, ñu gën ko xamee ci turu Ligue sénégalaise contre le cancer, ñu nekk nag benn structure boo xamante ne ils abattent un travail exceptionnel ci loo xamante ne dafa jëm ci wàllu cancer, surtout lu jëm ci li nga xamante ne moom moo di wàllu dépistage ak accompagnement par rapport à ces malades là. Moo tax je trouve que ci mois wu octobre rose bi ñu nekk, rafetoon na ñu dalal leen ci li nga xamante ne moom moo di plateau boobu. Waaye balaa dara sax, je pense que dina njëkki seen njiit ki nga xamante ne moom moo di docteur Fatma Goune, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, ndax ragal naa ni tey wala njottu naa ni teewaayam bu fi nekkul, yéen ci ndigalam ngeen di wéyee. Kon ñu ngi leen di remercier ci li ngeen di ñëw ci plateau bi pour fas yéene waxtaan ak askan wi, ndax askan wi rek moo leen soxal. Dalal ak jàmm ci plateau bi.
Jërëjëf ci dalal bi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen remercier ci invitation bi. Effectivement.
S'il te plaît, baal ñu rek nga jël micro bi, voilà. Ñu ngi jéggalu.
Donc effectivement, LISCA, Ligue sénégalaise contre le cancer, dañu am suñu njiit mooy présidente Fatma Guenoune, mais ci ginnaawam il y a toute une organisation. On a un bureau de 12 membres et un conseil d'administration yu nga xam ne 24 membres lañ ci am. Donc ñun ñëpp dañuy àndandoo rek nekk ci ginnaaw docteur Fatma pour mën a xeex cancer. Cancer yëpp nag la LISCA di xeex. Du rek cancer ween ak cancer butitu njurukaay, mais cancer yëpp la LISCA di xeex. Dafa fekk rek ne octobre rose mooy suñu activité bi gën a célèbre.
Effectivement.
Moo tax te octobre rose moom mondialement mooy xeex cancer du sein. Sénégal nag, comme cancer du col mooy cancer butitu njurukaay moo jiitu ci cancer yi am Sénégal. Loolu moo tax ñun octobre bu jotee, bu ñuy xeex cancer du sein, ñu ciy boole cancer du col. Mais octobre rose, c'est mondial. Donc loolu moo tax te itam LISCA moo ko fi njëkk célébré ci Sénégal depuis octobre 2010 la ñu commencé di def campagne. Donc ñu ngi ci suñu 14e année di def campagne bi. Xam naa loolu moo tax ñu defee nekk
que ci ñaari xeetu cancer
ci ñaari xeet yooyu rek la ñuy yëngatu, mais LISCA day xeex bépp xeetu cancer.
Bu ñu waxee bépp xeetu cancer, sama xel dem na ci benn campagne boo leen teniroon boo xamante ne cancer buy atteindre xale yi. Donc donte nekkuñu ci, mais ci septembre bi ngeen génnoon, est-ce que mun ngeen ci wax tuuti? Parce que comme ni nga ko waxee, LISCA xeetu cancer yëpp lay xeex.
Waaw, dañuy accompagner képp ku nga xam ne yaa ngi xeex, yaa ngi am cancer, ñu mun la accompagner ci sa faj. Li nga wax léegi nii, dépistage bi itam, LISCA loolu moom la gën a soxal, ndax cancer feebar la bu nga xam ne mën nañ ko faj bu fekkee ne que teel nañ ko gis. Bépp cancer nag mën nañ ko faj. Amul cancer bu ñu mënul faj, mais ci ñu gis ko ci ndorteel bi. Léegi nag dépistage boobu moo ñuy permettre ñu mën a gis cancer bi ci teel bi. Léegi LISCA ne nañu jël suñu kemtalaayu kàttan def ko ci dépistage, def ko itam ci sensibilisation, parce que ku ñu sensibiliser wul du dem dépister wul. Tey jii bu la dara jotulee, dara mettiwu la, xam nga doo xalaata dem ci docteur. Léegi nag pour nga mën a dépister wu, dépister wu mooy da nga toll ci fu nga xam ne dara jotu la, dara mettiwu la, sa dara mettiwu la, nga ñëw dem ci docteur ne ko xoolal ma sama yaram. Loolu du lu gaaw ci Sénégal, ci Afrique sax laay wax. Moo tax ñuy def ay séances de sensibilisation pour que nit ñi comprendre ne que war nañu bu ñu jógee dara mettiwu leen, mais ñu jóg dem ci docteur pour mu xoolal leen Ndax seen yaram dara nekku ci.
Man nag côté sensibilisation bi laay taxaw. Mooy li nga xamante ni mooy cancer, comme ni nga ko waxee rek, bépp cancer ngeen ni campaign for. Mais the sensitization, xam wax ko ci English, right? The sensitization bi nga xamante ni da ngeen koy faral di def, man si sama yaakaar bu gàtt, je pense que ne octobre kese doyul, parce que xam naa ne yéen a ngi continuer di def seen liggéey et tout, mais si octobre bi laay gis muy média yi wala social media ak yooyu noonu yëpp ñuy gën a taxaw di wax ci cancer, alors que munoon na gën a da ngeen amul jàppale wala da ngeen jàpp ne octobre ba octobre la kii bi war a gën a bari the sensitization.
La sensibilisation, ma waxal la ko ci français, anglais ak wolof bi, ñu jël yëpp rek. Yéen médias yi, Yéen a ñuy invité octobre kese, mais ñun dañuy liggéey du 1er janvier au 31 décembre.
Effectivement.
Te sensibilisation bi du ci médias yi rek lañ koy def. Octobre la bari médias yi ñuy invité, ndax campagne bi léegi, campagne octobre rose, dafa commencé jël ampleur bu nga xam ne ñëpp a ciy wax bu octobre jotee. Mais ñun sensibilisation bi ñuy def, dañ koy def ci biir population yi. Dañuy dem tout le temps ci quartier yi. Tey jii mën naa leen wax ne que par exemple LISCA fédération la bu nga xam ne ay association yu bari dañ ci bokk. Bàjjanu gox yi, seen association dafa bokk ci LISCA. Donc dañuy wax ak ñoom pour ñoom ñuy relayer information yi ci seen biir quartier. Sage-femme yi, seen association dafa bokk ci biir LISCA. Dañ leen di former pour ñoom ñuy mën di dépister fu ñu mënta nekk, parce que yenn gox-goxaat yi, boo ci demee doo fa fekk docteur, mën na am, mais di nga fa fekk sage-femme wala nga fekk fa benn matron. Léegi ñun dañu dem ñuy former sage-femme yi ci dépistage u cancer du col, ñu mën di gis population yi, parce que jigéen bu nekkee bu tolloo ci fenn fi, faaw dina dem seeti benn sage-femme bu fekkee ni dafa ëmb, bu waree wasin, bu amee lu ko jaaxal ci yaramam. Donc ñuy former sage-femme yi ci loolu. Ñu ngi aussi di def ay caravane, caravane yi di dem ci quartier yi, di wax ak population bi. Léegi nag octobre moom bu jotee, télé Sénégal yëpp, rajo yi dinañ ñu invité, ñu ñëw ñu wax ci loolu. Ñu ngi leen di ci jaajëfal.
Da ngeen am benn impact, da ngeen siy gis seen bopp que ne peut-être li ñuy def noonu, média bi as tuut bi ñuy def noonu pour yéen, gis da ngeen si faral di gis seen bopp, benn impact bi muy def?
Dinañ ci gis suñu bopp, moo tax ñuy ñëw. Buñ ci gisul woon suñu bopp, bu ngeen ñu invité, dañ leen di woowaat rek ne leen jaajëf, mais mënuñu ñëw. Liñ ci gis suñu bopp moo tax ñuy ñëw. Tey jii bu ma ñëwee tey par exemple, ma ñëw fii ci seen émission qui est très suivie, ma ñëw wax ne ah, jigéen ñi, LISCA de du 1er au 31 weeru octobre bi yépp, lundi ba samedi, bu ngeen ñëwee ci sunu siège, dinañ leen di ngeen gis docteur bu leen xool gratuitement. Bu amee luñ ci war a def, ñu gunge leen ci ngeen def ko.
Ci wàllu accompagnement boobu sax laa bëggoon ñëw laaj leen ci. Comme par exemple tey nga nekk soxna mu xam LISCA, xam li nga accompagner jigéen ñi. Tey ku ñëwoon ba ñu saytu la, déjà wax nga ko gratuitement, mais bu fekkee tey dañ la demander nga def à benn mammographie wala beneen diagnostic, yéen naka ngeen leen di accompagner ces dames?
Ñun niñ leen di accompagner mooy dañu gis ne mammographie, docteur yëpp wax nañ ko, mooy dépistage bi gën ci wax wàllu xool cancer du sein, parce que mammographie mën na génnee boule bu nga xam ne 1 centimètre lay def. Xam nga loolu mënoo fexe ba làmb sa ween ba doj ko, wala même docteur wala keneen mënul ka làmb ba gis ko. Léegi mammographie Sénégal, c'était entre 60 et 80 mille. Ñu xam ne que tey jii damay jël kuy liggéey ci benn kër di daan dooleem, ñu koy fay 40 000 wala 50 000.
40 000.
Dara jotu ko. Je dis bien dara jotu ko ci boppam. Moom xam na ne que dara jotu ko, ndax moom dara mettiwu ko. Nga xëy suba ne ko léegi yow yaa ngi am 40 000, dama bëggoon nga jël sa weer ak genn wàll, nga dem seeti benn mammographie bu nga xam ne dara mettiwu la. Dafay tourner, mu ne la: yow, est-ce que wér nga?
Waaw, ma am ay soxla yeneen yu may xaar.
Man may liggéey pour dundal sama njaboot, nga ni ma jël sama weer ak genn wàll pour ma dem seeti ndax am naa xëj na benn feebar te dara mettiwu ma. LISCA ne loolu mënul nekk. Ñu daal di dem lëkkaloo ak ay mammographe pour ñu mën ñu wàññil au moins ci mois d'octobre bi, parce que itam ku nga xam ne liggéeyam loolu la ciy fayeeku, munoo ko ni at bi yépp nga wàññi ko. Ñu ne leen kon au moins ci mois d'octobre bi ngeen accompagner ñu. Ci lañ ñu ne kon léegi mën nañ leen ko defal à 30 000 francs. Ñu xoolaat itam, ñu ne 30 000 ba tey bari na.
Bari na, waaw.
LISCA ne kon léegi li ñuy def mooy dañuy def mammographie bi à 15 000.
3000.
Ku ñëw LISCA, ñu jox la benn bon, nga dem defi mammographie bi, nga fay 3000 yooyu. Bu weer wi deewee nag, mammographe yi delloo si ñu bon yi ñu def yépp, 3000 bi ci kaw, LISCA fay ko.
Léegi si loolu, ci loolu laa doon ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy LISCA. Et ma dégg comme ni nga ko waxee, da ngeen am siège. Est-ce que d'abord mun nga wax seen siège fan la nekk pour ñi nga xamante ne xamuñu, pour ñu mun faa mën a dem? Après ma daal di ñëw ci question yi nga xamante ne rek moom laa la bëgg a poser.
Suñu siège mi ngi rond-point JVC.
Foofu la nekk.
Foofu la nekk.
Donc du lundi au vendredi.
Au samedi.
Du lundi au samedi, tous les jours, donc yéen a ngi foofu.
Voilà.
Mais léegi si biir loolu, bu ñu nee octobre rose, parce que ñëpp octobre la ñuy xaar pour yëf yi gën a yomb, est-ce que yéen chaque jour yéen a ngi foofu pour ñi nga xamante ne tey bëgg nañu ñu dimbali leen, te octobre rose bu passé déjà, comme ni nga ko waxee, mammographie, yëf yi dafay daal di delluwaat ci prix bi nga xamante ne moom la nekkoon. Léegi bu octobre passé, nit ki yëg dara, mën a ñëw si yéen, loolu tamit nan ngeen di accompagner nit kooku? Deuxième question bi mooy que ne boo leen waxee tey sensibiliser nit ñi, dem si àll bi, dëkk bi et tout ça, mais bu ñu demee tey ci gox yi, gox goxaan yi nga xamante ne dañu reculer, village yu enclavé wu carrément si Sénégal, doo sax gis foofu dispensaire, bay fekk foofu li nga xamante ne sax mooy sage-femme wala benn médecin, parce que dañuy dox 10 kilomètres pour mën a dem accoucher ji wala sax pour mun a dem consulter wu, xooli ji seen bopp. Donc ñooñu nan ngeen leen di sensibiliser pour jigéen ñooñu mën a xam cancer du sein am na, cancer col de l'utérus am na? Parce que ñooñu tey boo leen fekkoon foofu, xamuñu ku leen di sensibiliser, te yéen amaana tamit doo leen yegg ba foofu pour ñu mun leen a xamal loolu. Loolu lan moo ci seen xalaat ak yan jéego ngeen war a def pour ngeen mën a yegg foofu?
Waaw, léegi ci sa première question mooy bu octobre passé, ñun ñu ngi dañu am suñu siège. Dañu am benn équipe bu nga xam ne ñu ngi fa, comme j'ai dit, du 1er janvier au 31 décembre, du lundi au vendredi. Octobre nag la ñu yokk consultation wu samedi bi, mais du lundi au vendredi suñu siège dafa ubbeeku. Dañu am numéro de téléphone bu nga xam ne ku fa woote di nga am ku la nuyu, 33 827 30 67. Ku fa woote dina am ku la wuyu, wax ak yow. Donc loolu moom mooy biir Dakar. Téléphone bi, ku nekkul Dakar itam mën nga woote. Ci waxu gox-goxaat yi ngay wax.
Maanaam d'abord bu octobre passé, xam nga prix bi dafay daal di wàññi.
Voilà, léegi.
Léegi bu octobre weesoo nag, prix bi ak yéen nan ngeen koy accompagner?
Bu weesoo, Ñun dañu am ay boo demee hôpital Roi Baudouin, appareil yu mammographie ba fa nekk, LISCA moo leen ko may.
Voilà, waaw.
Dañu amoon partenariat ak ambassade du Japon, ñu may ñu le premier appareil de mammographie numérique d'Afrique de l'Ouest. Ñu ne ñun ñi ñuy seet du ñi nekk centre ville wala ñi dëkk ci quartier résidentiel yi. Ñi ñu war a dimbali nekkuñu ci côté yooyu. Moo tax ñu yëkkati appareil boobu, yóbbu ko hôpital Roi Baudouin, may leen ko.
Def ak ñoom nag convention bu nga xam ne année bi yëpp 25 000 la ñuy defee mammographie bi.
Macha Allah.
Ndax bugguñu woon may leen ko ba pare duñu mën a population bi ñu ciblé ñoom ñu mën a ci bénéficier. Moo tax donc foofu année bi yëpp, encore une fois, waxuma mois d'octobre, année bi yëpp 25 000 la ñuy fayee. Au niveau de la LISCA itam, bu ñu amee ku nga xam ne xam nañ ne sa loxo jotul sa ginnaaw, dañu am ay assistante sociale yu fa nekk yuy def enquête sociale. Nit ki bu ñëwee, bu ñu xamee ne que kii liñ ko bëgg fayloo mënu ko, dañ koy jàppale pour mu mën a defi mammographie bi. Ñun dañuy sax yenn saay maye mammographie, mooy nit ki bu ñëwee ñu jox ko bon bi, bu demee ñun ñooy fay mammographie bi, lépp pour mu wóor ñu ne dépistage bi nit ki dina ko def. Ndax yenn saay bu nu ñëwee ba docteur bi xool ko, docteur bi dina gis ne que am na dara lu fi ne. Mënuñu wax ne cancer la, mais am na dara lu fi ne. Bu boobaa ñu war a def mammographie bi, dañuy bañ ñu ne ko demal nga fay 25 000 wala demal fii nga fay 30 000, du ko am, du ko defi. Bu boobaa LISCA daf koy may mammographie bi, ne ko demal tel endroit ñu defal la mammographie bi te doo ci fay dara, pour mu wóor ñu ne nit ki dina dem defi dépistage bi.
Léegi pour si des na beneen question. Mooy
Léegi nag gox goxaat yi, suñu caravane yi ma wax, du Dakar lañ koy def. Dinañ def ay caravane Dakar, mais dañuy dem ci gox-goxaat yi gën a reculé. Léegi pour am moyen wu def loolu, dañuy wut ay partenaires, ay sociétés dans le cadre ci seen RSE, ñu jàppale ñu ñu mën a dem defi ji campagne bi. Mën naa xëj na Cité.
Cité, waaw.
Ah oui.
DP World par exemple dañuy accompagner ci suñu dépistage yi ñuy def ci gox-goxaat yooyu yëpp.
Si biir région yi la wala si biir village yi? Parce que boo leen ne gox-goxaat yi rek, des fois d'habitude boo leen demee ci région
Ci biir-
ci quartier yi fii.
Voilà. Donc mais si région yi, xam nga boo leen demee ci région yi, donc des fois village bi dafay enclavé wu ci biir région bi. Donc loolu nan lay demee aussi?
Mais xam nga dépistage bi itam, fokk ñu mun ko def ci endroit bu nga xam ne c'est propice.
Effectivement.
Mënuloo ñëw nga ni jigéen ñi kaay leen ma xoolal leen seen
seen Waaw.
yaram. Ween sax tane na, mais col de l'utérus mënuloo ñëw ñu ñëw par exemple lu mel ni plateau bii nii ñu mën fi def dépistage u col. Il faut que ñu nekk ci endroit bu nga xam ne permettre nañu ñu mën ko def correctement. Léegi ci district de santé yi, parce que ci gox-goxaat yi, du ma dem, du ma ni hôpitaux yi la ñuy dem, du ñu dem sax ci hôpitaux yi. Lu gën a bari, lu gën a bari ci district de santé yi la ñuy dem. District de santé yooyu ñuy dem wala case de santé yi, nañu am rek fu nga xam ne mën nañ fa saytu jigéen ñi. Léegi nag ñi nga xam ne nekkuñu foofu itam, balaa ñuy ñëw dañuy def oto yi am kii yi, Rajo yi wër ci village yi, wax leen suba wala gannaaw suba wala gannaawaati suba ñëw leen tel endroit, dinañ leen seetal seen yaram gratuitement.
rajo yi, publicité.
Mais je pense que xel mën na nangu mënuñu dem ci village u Sénégal yëpp, mais ñu ngi def suñu kemtalaayu kàttan pour mën gën a jage population yi, fu ñu mënta nekk ñu fekk leen fa.
Tey bu ñu doon xayma ci nit yi nga xamante ne ñoom ngeen dépisté et puis nit yi nga xamante ne macha Allah yéen ngi leen di may ay bon, parce que dégg naa boobu ba léegi, tey boo leen ko doon xayma ci nag, ñaata ngeen toll exactement?
Tey buñ ko doon xayma, baal ma ma xool juste sama papier bi. Depuis 2016 la ñu commencé jël en charge malades yi, mais depuis 2010 La ñu commencé di def dépistage yi. Jël nañu depuis 2016 ba 2022, jël nañu plus de 1900 malades yu nga xam ne dañ leen jël en charge ci seen faju. Pour dépistage bi, joxe nañu plus de 20 000 bons de mammographie. Te su ma leen ne bon yi, jàpp leen ne bon bu nekk lu mu gën a ndaw, LISCA joxe na ci 15 000 wala mu joxe ci 30 000, parce que am na bon yu nga xam ne, comme ni ma ko waxee, dañ leen di maye. Da ngeen di jàpp itam ne que suñu consultation décentralisée yi dem nañu ci région yi laay wax. Dem nañu Kaolack, Thiès, dem nañu Saint-Louis, Touba, Tivaouane, Kédougou. C'est-à-dire fi mu nekk nii maye nañu Tamba, def nañu maillage wu fii nag am naa même problème que yow, maillage xaw ma nu ma ko war a wax. Maillage, wër nañu Sénégal.
Pratiquement.
Pratiquement. Ba pare formé nañu plus de pratiquement formé nañu 1700 sages-femmes ci détection wu cancer du col.
Mais
Boo ma mayee rek ma wax ci loolu. Dafa am benn appareil bu nga xam ne dafay permettre sage-femme bi su ko dugalee ci Kanamu ku jigéen ki, dafay gis cellule précancéreuse yi, dafay janoog moom jaxran.
kanam ku jigéen.
Te léegi appareil boobu dafay permettre mu lakk cellule yooyu wala mu glacer leen, ñu dee. Cellule précancéreuse yi laa wax, ñu dee ba nga xam ne cancer bi du jot a yegsi. Loolu la ñuy former sage-femme u Sénégal yi. Suñu objectif mooy former sage-femme yépp. Fi ñu toll nii, former nañu pratiquement plus de 1700 sages-femmes ci biir Sénégal.
Aw, baal ma rek, ci sage-femme yi rek, s'il te plaît. Si biir sage-femme yooyu nga xamante ne waaw, formé ngeen leen ba pare, parce que léegi boo leen bu ñuy recruter tamit sage-femme yi, parce que tey ñu bëri duñu nangoo dem dans les villages, te franchement ñi dem, ñi nekk si dëkk àll bi soxla nañ ko lool, parce que man ci àll bi presque laa dëkk. Des fois da nga ciy gis ay affaires yoo xam ne ni en tant que jigéen dalay metti metti boo xam ne ni doo xam sax foo koy jooyee, foo koy waxee. Est-ce que tamit yéen a ngi poussé pour sage-femme yooyu mën a dimbali ñooñu nga xamante ne dañuy mën a dem ci gox yooyu, ñooñu ngeen di former tamit?
Léegi nag li may wax rek mooy ñun association lañu, bokkuñu ministère de la santé.
Voilà, pour mu leer.
Mënaluñu leen lu bari. Bu ma mënul wax mënaluñu leen dara.
Dëgg la.
Li ñu mën rek mooy ku ñu fekk ci gox-goxaat bi, ñu former la pour que jigéen ñi bu ñu ñëwee nga mën leen gis.
Effectivement.
Ñu former itam sa moroom bi nekk ci wet bi pour que buñ la affecté feneen, ñu indi fa kooku, kooku mën a continuer liggéey bi. Bu ñu leen former itam, c'est pas parce que jaar nañu fii former que duñ fa jaaraat. Ay année dañ fay jaaraat. Bu ma mënee jël exemple ren, 2017 la ñu demoon Touba ak Tivaouane. Ren dañuy dellu Touba ak Tivaouane.
Pour saytu, xoolaat.
Formé waat leen, xoolaat ndax formation bañ fa bàyyi woon mi ngi fi ba tey. Appareil boobu ma wax nii itam, Saa yu ñuy dem formation, dañuy fexe ñu am partenaire bu fa maye benn.
Laa bëggoon ñëwaat.
Parce que duñu former ba pare dem te ñoom duñu am appareil bi pour mën a continuer liggéey bi. Moo tax duñu former te mayewuñu appareil bi.
Man ci loolu sax laa bëggoon par rapport à cette formation que vous disiez ak li ngeen di financer tout le temps, parce que bu ñu déggee ci lim, vous dépensez beaucoup. Tey bu ma gëstoo sax ci ay gëstu, presque plus de 2000 bons ci mois de 2000, campagne octobre rose bi joxe ngeen ko. Mais donc yéen, naka la nit mun a def pour accompagner leen? C'est vrai que déjà vous avez ces partenaires, parce que li nga wax nii dafa am solo, cet appareil boo xamante ne saa yoo leen demee former di ngeen fexe ba may ko ñooñu. Mais yéen tey, ku leen bëgg a accompagner, lan la nit war a mën a def vraiment? Parce que je pense que vous avez vraiment besoin d'être accompagné.
Waaw, comme je dis, xaalis bi moom mooy le nerf de la guerre. Tey jii LISCA lu mu am ci malaat yi la jëm. Du ñu am benn partenaire bu ñuy jàppale ñu fay ci courant wala ñu fay ci loyer. Pour courant beeg loyer bi, dañuy wut beneen côté. Mais tey jii képp ku joxe sa dërëm, ne man dërëm bi dama ko accompagner LISCA pour jàppale malade bi, jàppal ne sa dërëm boobu ci malade yi la jëm. Bañ nañ ko ba dañu am benn cabinet d'expertise comptable bu nekk à l'extérieur, bu nga xam ne moom mooy xool suñu compte yi, mooy ñëw ne dërëm yiñ fi dugal yépp, LISCA fii ak fii la ko dugal ci biir malade yi. Léegi nag bu ñu jógee, am nañu compte Orange Money, #144#626#. Boo ko defee, mën nga joxe, def sa don pour LISCA. Loolu mooy Orange Money. Wave bi, boo demee paiement, nga gis, di nga gis LISCA. Boo ko gisul, nga recherché ko, nga def sa don. Am nañu itam compte bancaire bu nga xam ne nit yi mën nañu déposer ci compte bancaire bi wala ñu mën a def virement. Mën naa leen jox numéro compte bancaire bi après, même ngeen mën ko jàllale, parce que comme chiffres yi dafa bari, defe naa su ma ko waxee nii nit yi duñ ko mën a jàpp. Léegi nag li ma bëggoon wax itam mooy ñaari dërëm, dërëm la ak dërëm. Ñetti dërëm, dërëm la, dërëm ak dërëm. 2000 ay dërëm la ba mu mat 2000. Ma bëggoon rekk nit ñi bañ a xeeb dara, ndax LISCA xeebuñu dara. Tey jii ku nekk boo joxee sa 100 francs, bul ko xeeb, xamal ne 100 francs boobu am na njariñ te am na lu mu jariñ. Donc may invité population yi ñu bañ a xeeb.
Si bañ a xeeb boobu laay ñëw, parce que boo waxee cancer, comme ni nga ko waxee, bari na façon. Am na cancer boo xamante ne sonal góor ñi, mooy the prostate cancer bi nga xamante ni peut-être ñun duñ ci wax lu bari, parce que ñu ngi xaw a focus si jigéen jigéen and stuff like that. Yes, xam naa ne jigéen ñi ñoo ci gën a loru. Léegi boo doon xayma façon cancer yooyu, bëggoon naa xam ñaar si cancer de sein, mooy the breast cancer, ak the cervical cancer, mooy cancer de utérus bii nii, ban moo ci nekk di gën a lor instant bii nii Sénégal, jigéen ñi? Beneen question bi aussi, diggante LISCA ak Ministry of Health, mooy ministre de santé ak de la femme, seen taxawaay ànd ak LISCA pour jàppale jigéenu Sénégal wala feebar bii nga xamante ni. Troisième question bi, dama la koy kii rek nga mun ko tontu yëpp benn yoon, mooy bu fekkee ne da nga dem ba diagnose nit ki, nga ne ko am nga cancer, xam nga loolu déjà loolu dafa diis te comme cancer, comme feebar la comme yeneen feebar yi, fe waaye nag dafa gën a dangerous que yeneen feebar, parce que li muy lekk di ko yàq ci sa yaram dafa bari te it is dangerous daal globally. Maintenant boo wax diagnosé nit ki ndax am nga cancer, comme nga ne yéen a ngi jàppale, yéen a ngi former ay sage-femme pour ñu xam nan la ñuy mën a jàppale nit ñi ci feebaru cancer bii nii. Maintenant su xamee ne am na cancer, nan nga koy consoler wax boobu, ndax loolu aussi bokk na ci formation bi, tout le temps nga di ko dalal xelam and stuff like that?
Ok, nga baal ma, dernière question bi laay njëkk tontu, parce que moo gën a nekk ci sama bopp, après ma xoolaat yeneen yi. Tey jii ni nga ko waxee, nit ki, comme ni ma wax, cancer dañ koy faj, mais ci boppu nit yi cancer mooy dee. Bañ nañ ko ba.
Avant bi ñuy doog a commencer ko, nit yi duñu woon wax dama am cancer. Dañuy ñëw ne feebar bu bon bi. LISCA di xeex loolu pour ñuy wax tur bi, parce que mook yeneen feebar yi ñoo yem. Léegi nag, ni mu dangereux wee, ni mu méttee financièrement, parce que lu ci gën a bari, nit ki bu amee cancer daf naan man du ma am lu ma fajoo, donc naa toog sama kër rek, ma jàpp sama ñaambur, ma xaar dee.
Xaar Yàlla.
Waaw. Léegi nag dañu am ay psychologue yu ñu jël biir LISCA yuy accompagner malade yi. Tey jii, deux fois par mois dañuy def ay séances yu ñuy tuddee groupe de parole, yu nga xam ne malade yi dañuy ñëw ànd ak yenn saay seen accompagnant yi, parce que itam kiy gunge malade bi, foog nga jàngal ko naka lay gunge malade bi. Donc dañuy ñëw ak accompagnant yi ak ñi nga xam ne faju nañu ba wér.
Waaw, pour ñu wax leen firnde bi.
Pour ñu mën a ñëw wax leen ne leen yow fii nga toll, man nekkoon naa ci, mais fi ma nekk nii, alhamdulilah, man faju naa ba wér. Pour que ñoom ñu xam ne que ñoom itam mën nañu faju ba wér, ne kii ñëw toog di wax ak ñoom. Donc accompagnement psychologique bi noonu lañ koy defee. Dañu am itam ay médecins yu nga xam ne dañu nekk ak ñun. Bu dul sax groupe de parole yooyu, boo ñëwee LISCA dinañ la dalal, dinañ la déglu, te luñ la mën a gunge muy ci faju bi psychologiquement, comme ni ma ko waxee, dalal la. Dalal bi mooy accueillir la ak aussi consoler la.
Surtout ça.
Ndax ci wolof, dalal nit, danga koy dalal ne ko dalal ak jàmm, comme ni ngeen def bi ma yegsee, ma leen di ci remercier, mais da ngay dalal xelam itam.
Effectivement.
Donc loolu yëpp, accompagnement yooyu yëpp dañ koy def au niveau de la LISCA.
Seen diggante ak waa ministère de santé ak femme.
Suñu Digganteeg ministère de la santé, ministère de la santé, mun naa ne naturellement mooy suñu ministère De tutelle entre guillemets.
de tutelle.
Mais encore une fois, LISCA bokkul ci gouvernement wu Sénégal. Mais tey jii bu ñuy def ay formation, lépp lu ñu mën a def concernant personnel de santé bi, LISCA daf ci ànd ak ministère bi. Dinañ leen ko yëgal, dinañ leen jox suñu programme. Même Octobre rose ni dañ leen di yónnee suñu programme balaa ñuy commencer. En dehors de former sage-femme yi, LISCA dafay aussi maye ay bourses pour former médecins yi. Parce que di nga gis médecin bu nga xam ne def na médecine am, def thèse am, bëgg def spécialisation wam ci faj cancer, mais amul moyen yi Pour def formation bi.
pour def formation bi.
Donc LISCA dafay dem di wuti ay bourses pour médecin yooyu, ndax ñu gën a am, ñu gën a xarañ ci faj cancer. Donc formation yooyu aussi lien la ak ministère de la santé.
Ministère de santé ak
Ministère de la femme et de la famille, am nañu lien ak ñoom ci dinañuy dem ci ñoom pour di def ay sensibilisation, di def ay dépistage ak ñoom, ndax ñooy ministère bi saytu jigéen ñi. Te li ma wax ci Sénégal, canceru ñaari cancer yi jiitu mooy canceru jigéen. Laaj nga ma itam ci yeneen cancer yi. Ma wax la ne que cancer bi jiitu ci Sénégal mooy canceru col, bu ci topp mooy canceru ween. Loolu ñaar jigéen ñi rek lay dal. Mais ñetteel bi mooy canceru prostate.
Prostate.
Boobu góor kese lay dal. Bi ci topp mooy canceru estomac. Boobu ñëpp lay dal, góor ak jigéen. Léegi nag yeneen cancer yi Soogay ñëw.
soog a ñëw.
Mais ban moo gën a nekk di rey?
Baal ma, Ñetteel bi mooy foie.
Waaw.
Balaa prostate, ngeen baal ma. Waaw, c'est sein, baal ma, col, col, sein,
Col,
foie,
foie, prostate, estomac.
Estomac.
Right.
Voilà.
So ñaari cancer yi, ban moo ci gën a nekk di lor jigéen ñi en ce moment reste right 2023 bi di in Sénégal?
2023 in Sénégal, ñaari cancer yi jege nañu, mais col Moo fi nekk di gën a lor.
Waaw, c'est
Chaque année dinañu am 1937 nouveaux cas
La ilaha illallah.
Pour col. Après ñu am 1817 nouveaux cas pour sein.
Chaque année.
Chaque année.
Kon ça veut dire que jigéen ñi war nañoo gën a moytuwaat, gën a saytuwaat, gën a dem defi ji dépistage cancer du col de l'utérus.
Surtout que cancer du col mooy cancer bi nga xam ne dañ la naan lii moo la ko jox, benn virus moo koy joxe.
Effectivement.
Bu tudd human papilloma virus, HPV. Ween dañ la naan mën na am nekk lii wala lii wala lii moo la ko jox, mais mënuñu la wax précisément ne lii moo la ko jox. Ba pare col, non seulement xam nañu li koy joxe, mais am nañu prévention bi.
Waaw, léegi surtout loolu tamit.
Muy vaccin bi. Donc canceru col waratul am.
Soo ko Nit yi rek, lan exactly moo koy jox apart from the scientific name?
Infection.
Benn virus la bu nga xam ne ci rapport sexuel, contact sexuel la ñuy wax, ci nga koy jëlee. C'est-à-dire awra jigéen bi ak awra góor bi suñu dajee, ci nga koy jëlee. Léegi nag lii nga xam ne baax na, bu ma mënee utiliser mot boobu ci cancer boobu, mooy virus bi bu duggee ci jigéen bi, du fa dugg rek jox ko cancer.
Waaw, effectivement, da koy jox d'abord ay infection.
Dina fa toog 8 ans di nelaw. Au moins 8 ans la ñu wax, entre 8 et 15 ans. Dina toog ci biir jigéen bi di nelaw, tëdd di nelaw, du def dara. Léegi nag bu fekkee ne jigéen bi commencé na di saytu boppam, ñu koy xool, dinañu gis ne que mu ngi fi te defu ko dara.
Ñu teel cee fagaru.
Ñu teel cee fagaru. Moo tax ma ni mooy cancer bu nga xam ne waratul am, parce que waratuñu toog ba àgg stade cancer.
Muy rey nit ñi sax, jigéen ñi.
Waxatu malaak nag muy rey. Léegi loolu moom vraiment dañ ci gën a ñaax jigéen ñi pour ñuy dem di dépister.
À partir de ban âge la?
Surtout Vaccination bi nga
Amul âge, parce que dama wax ne que ci rapport la.
Aussi vaccination Mais su fekkee vaccin bi dafa am âge wala amul âge?
Ah, vaccin bi dañu ne dafay protéger balaa virus bi di dugg. Moo tax ñu def vaccin bi entre 9 et 15 ans.
Ok, ñoo koy.
Entre 9 et 15 ans, xalaat nañ ne, ah, ci suñu xalaat bu gàtt, xale bu am 9 ans jotagul am rapport.
Oui, effectivement.
Donc comme dañu ko war a vacciner balaa virus bi di dugg ci moom, loolu moo tax ñu jàppee ko 9 ans. Léegi nag vraiment ñuy ñaax jigéen ñi ñuy dem di seet seen bopp.
Waaw, amoon naa benn question rek boo xam ne nii tamit, tey su fekkee dañoo dépister jigéen boo xam ne ni dafa amee cancer du sein wala cancer du col, mu jógee ci àll ba, bu ñëwee yéen fii tey, prise en charge boobu, hébergement bi, nan lay demee?
Waaw kay, loolu moom dinaa ci kontaan tontu.
Desel nag vraiment c'est la reine mère de ñi nekk, mooy miss horaire bi, moo tax moom ñi nekk ci kaw rek ko soxla.
Moo tax ñun tamit.
Mais question bi si moom la jógee aussi ah.
Loolu dinaa ci kontaan tontu. Aujourd'hui LISCA, pendant des années et des années, fu ñu dem dañuy wax waxu maison de vie. Ba dernièrement ci benn ci seen émission, il y a l'année dernière, ma demoon matinalu TFM di wax ne LISCA ñu ngi ñaan terrain. Mu am benn dame, après émission bi, muy wër sama numéro, ku nekk à l'extérieur, buggul ñu wax turam, mais maa ngi koy remercier parce que xam naa ne que dafay seetaan tout le temps émission yi. Mu fexe ba am sama numéro. Ay un mois et demi plus tard, mu oo ma ne ma dama déggoon ngeen di wax da ngeen bëgg terrain.
Ma la doon oo pour xam ndax am ngeen, ma ni ko ba tey amaguñu. Mu may ñu terrain.
Macha Allah.
Mais léegi Tabax Moo ci des.
tabax. moo des.
Ñuy wër di ñaan rek. Saa yu ma demee bu may def plaidoyer pour LISCA, sama xel day dem ci jëm si Yàlla sam papa. Daf ma mosoon oo ne ma: "Rose, di nga toog, LISCA dina tax dootoo amati xarit." Ma ni ko: "Lu tax nga wax loolu, papa?" Mu ne ma: "Dangay ñaan rek léegi, fuñ la fekk yaa ngi ñaan. Léegi sa xarit yi léegi ñu commencé di la daw, ndax dañuy defee ni saa yoo ñëwee ci ñoom danga leen di ñaan. Mais boo nekkee LISCA doo ko ragal ndax"
Ñaan bu am solo nga nekk di ñaan.
Voilà, Du pour man.
Ñaanu ndimbal la pour beneen, pour askan wi.
Pour askan wi la Du pour man.
mais pas pour yow.
Moo tax damay continuer rek tout le temps, fu ma amee occasion may ñaan nit ñi. Li may wax Ñu jàppale ñu.
Non, lii ñëppay àndandoo. Waaw.
Jàppale LISCA mooy jàppale malade yi. Vraiment duma tàyyi ci di wax jàppale leen LISCA, ndax jàppale LISCA mooy jàppale malade yi, mooy xeex cancer, mooy génnee fi yenn cancer yi comme cancer du col, mooy génnee fi yenn niveau de rey yi cancer di rey, ba nga xam ne ñu mën a cancer ñu jàppee ko comme n'importe quelle autre maladie. Xam nga, avant nit ki bu amaan lèpre, dañ koy jël yóbbu ko ci benn guy. Comme yow da ngay wax àll bi, ma dellu ci àll bi. Ku masaan am lèpre, dañ lay jël rek yóbbu la ci benn guy bu nekk ci Ci àll ba, bu génn dëkk bi, bàyyi la fa nga toog fa xaar dee pour nga bañ a wàll ñeneen ñi.
Ci àll bi.
Yàlla def na ni li cancer du maladie buy wàlle.
Wàlle, waaw.
Mais tey li ñu bëgg mooy ni ñu mënee feebar yépp ñu li leen waxtaanee di mu nekk lu naturel.
Naturel, waaw.
Ñuy waxtaanee cancer mu nekk lu naturel.
Sujet tabou.
Voilà.
Je pense que looloo gën a tax sax bi ñuy wax jàngoro bu bon bi mu indi wala tas ay kër yu bare par rapport à l'accompagnement bi góor yi war a am ci soxna yërmande yi, ndax da ngay gis sax boo ko amee maareke day taali njëkkee yéeg sax dañ lay beddi, waa kër ga beddi la, boo ñàkkee chance tuuti sax sa ay waajur sax duñ la ñemeti. Waaye comme li nga wax, je pense que c'est très important nu ko nit yi seetaanaat ci replay bi la. Waaye comme ni ngeen di ko waxee boobu ba léegi, am na ay nit, c'est une occasion pour yéen plateau yi ngeen jaajëfal nit yi leen di gunge. Mais ci noonu dama gis aussi y a des personnes yoo xamante ne ci réew mi nañuy bokk, mais ñi ngi poser ay actes pour jàppale leen, ndax gis naa comme par exemple tey Guigui am na ay actes yu mu teg, te bu yàggul aussi j'ai vu Khady Niang Diakhaté qui est maquilleuse, moom it mi ngi organiser benn événement bu rëy boo xamante ne day naan lépp lu ñu collecté, incha Allah dañ koy fas yéene ñëw jox ko ak LISCA. Yenn nit yooyu nga xamante ne ñu ngi ko def, lan mooy seen relation exactement, te tey lan ngeen leen mun a wax ñoom ñuy dégg?
Ñoom ñëpp dama leen di jaajëfal. Duma lim ndax ku lim juum, mais population bi ñu ngi gën a am conscience ci cancer yi. Moo tax début bi danga ma doon laaj ndax ñu ñuy invité juste le mois d'octobre amal nañu njariñ. Ma ni la amal nañu njariñ bu baax. Buñ ñu doon invité yeneen mois yi itam du ñu bañ, dinañ ci kontaan. Mais fi mu nekk nii ñu ngi am nit yi di ñu seetaan, di ñu déglu, di ñu dégg, di ñu jàppale. Ñun tamit ñu ngi defi plaidoyer bi en dehors des plateaux télé, c'est-à-dire du ci plateau télé bi rek la ñuy defee plaidoyer Man, je suis vice-présidente chargée des relations extérieures, donc partenariat yeeg yooyu ci man lay jaar.
aussi.
Mais dañu am une vice-présidente qui est chargée du fundraising. Kooku moom moo ma gën a mën a ñaan. Kooku moom bu yegg si woon tey.
Seen ñaano seen ñaan daal, waaw.
Je lui fais
Si extérieur bi am na benn instant aussi demoon ngeen Gambie, commencé woon am benn sensitisation boo xamante ne yéen a ko fa doon def through Maam Diarra Gueye.
Waaw, Maam Diarra Elle a une association bu tudd Cancer du Sein Sénégal. Son association est membre de la LISCA. Moom dafa regrouper les anciennes malades yi amoon cancer du sein. Ma koy nuyu au passage ak di rafetlu liggéey bi muy def.
Macha Allah.
Loolu yépp ci xeex cancer bi la bokk. Tey jii képp ku ci mën a jàpp rek, jàpp ci, parce que suñu objectif mooy xeex cancer ci biir Sénégal. Amuñu kiiwu wax ne LISCA ñun kese kese ñooy xeex cancer. Amaana dañ ci gën a yàgg, gën ko xam, gën a miin yoon wi, mais yoon wi Voilà, yoon wi mi ngi fi.
association aussi.
Effectivement.
Na ñëpp Ñëw.
ñëpp ñëw.
Mais nag wolof dafa ne booloo mooy doole. Moo tax ñuy woote pour que ñëpp ñëw, ñu ànd together, comme tu dis, parce que bu fekkoon ne man damay def fii, yow nga def fii, keneen def fii, keneen def fee, danañu def, mais def bu tasaaroo boobu du am impact bi mu war a am. Loolu moo tax LISCA nekk fédération wu ay association. Association bépp buy xeex cancer, mën nga am sa activité bopp, mais nga ñëw bokk ci LISCA, ñu àndandoo xeex cancer.
Là, ça me fait penser à une dame boo xamante ne je lui lance un appel en direct. Je ne la connais pas, mais je pense que Kébé daal, bu ma juumul noonu la sant. Il paraît qu'elle a un travail exceptionnel, mais elle, elle est plus focalisée ci cancer yi nga xamante ne dafa dal tout tànk yi. Donc maa ngi koy dégg, xamuma ko, maa ngi gëstu di def ay investigation pour jéem a waxtaan ak moom. Alors quand il s'agit aussi des cancers yi nga xamante ne day laal tout tànk yi, est-ce que vous abattez aussi ay liggéey ci wàllu LISCA ci lu jëm loolu? Et puis beneen bi ma bëggaat aussi mooy delluwaat ci appareil bi nga doon wax. Donc est-ce que mun nga ñu wax appareil bi fan nañ ko mën a amee?
Aussi, est-ce que tamit appareil bi joxe ngeen ko tamit ci région yi yëpp ak
Man kañ pour mu egsi, surtout loolu moom a gën a soxal par rapport ak wàllu extérieur bi, fan nañ ko mën a amee, naka la nit yi mën a def, ndax nit lambda mun na ko jënd, fexe ba ngeen jot ci, parce que yelloo ngeen ko.
Ci canceru xale yi.
Voilà.
Hôpital Le Dantec, foofu la oncologie pédiatrique bi nekkoon. Donc LISCA, suñu activité yëpp dañ ko doon def ci oncologie pédiatrique. Fi mu nekk nii que hôpital bi amatul, ba tey ñu ngi faj xale yi ci yeneen hôpitaux yi. Dañuy accompagner ni comme ni ñuy accompagner yeneen cancer yi, dañuy accompagner bu baax canceru xale yi, parce que canceru xale yi, yaay bu sa doom am cancer,
Yow yaa am.
Dangay ñaan Yàlla sax yow nga amaloon ko yow ci sa bopp, moo la gënal sa doom di ko am. Donc dañuy accompagner comme ni ñuy accompagner yeneen cancer yëpp, dañuy accompagner cancer wu xale yi. Xëj na fësul comme ni cancer ween wala cancer col bi fësee. Mun nañ ne peut-être un peu par pudeur, parce que tey jii, xam nga, tey man mag laa, am naa responsabilité, mun naa ñëw ne man dama am cancer, ñu invité ma, ma wax ci sama feebar wala yooyu, mais duñu jël ay xale di leen wone, di leen exposé. Yaay yi itam metti na ñu leen di exposé, mais LISCA day accompagner canceru xale yi.
Xale fan la ñuy faral di am cancer?
Cancer dañ koy am ci cellule la. Cellule mooy joxe cancer. Moo tax cancer moom lay wax, cancer mun nga ko am fu nekk, mais léegi xale yi lu ci gën a bari cancer wu deret la ñuy gën a gis ci
xale yi, waaw.
Ci xale yi. May wax itam rekk nekk tey jii dinañu accompagner Psychologiquement maman yi, comme ni ma waxee woon ci affaire accompagnement bi ñuy def, accompagnement psychologique bi ñuy def au niveau de la LISCA. Pour ce qui est de l'appareil de cryothérapie, LISCA dafa lëkkaloo ak kii bi, ñi koy fabricant bi.
Ah, ok.
Mu defal ñu des prix Abordable.
abordable.
Appareil bi, au début ñu ngi ko doon amee 3 millions. Léegi dinañ ko mun sax amee à moins. Je pense que 2 millions 500. Képp ku ko bëgg may LISCA, ñun dañ lay booleeg fabricant bi, nga fay, nga jënd ko ci moom, fay.
Ñu livrer leen ko yéen.
Ñu livrer ñu ko. Yépp dans un souci de clarté, ndax appareil bi ñun buñ ko amee dañ koy mayewaat rek. Mais yow mi nga xam ne danga ko bëgg jënd, buñ la booleeg fabricant bi, mu jox la sa facture, nga fay, moom daf ñu koy livrer.
fabricant bi,
Te buñ lay wax, yow boo ñëwee wax ñu dama leen bëgg may appareil bi, ñun ci saa si dinañ la wax bu yegsee tel endroit lañ koy yóbbu. Lu physique la.
Effectivement.
Boo buggee après mun nga ñëw nga xool, nga gis ne que joxe nañ ko.
Macha Allah.
Merci. Yaakaar naa ne tey def nañu émission boo xam ne ni ñu bëri Mado dinañ ci jëlee jëriñ, gisee ci tamit seen bopp. Comme ni ñu waxee rek, bu leen xaar ba feebar wala ngeen sentir dara. Je pense que ku toog 6 mois wala un an war nga dem saytuwaat, rawatina nag jigéen ñi ñu dem xooli seen bopp. Dégg ngeen li mu wax, cancer col bi moo gën a ëpp bari Sénégal. Kon loolu yaakaar naa ne war nañ ci dox ay jéego, parce que bu fekkee cancer bi, maanaam cellules yi commencé nañ di dugg, day toog ay 8 ans balaa boobu mun nañ fexe ba cancer bi doo ko am, ba du la lor, ba di la rey. Kon yaakaar naa ne loolu war nañ cee gën a teel a fagaru pour mun a dem saytu ji suñu yaram, dem defi dépistage. Il faut que ñu tàmm aussi di dem saytu suñu yaram, di ko xool. Voilà, bu ñu dara jotulee. Mais ñun dañuy toog ba xaw a feebar wala kii. Des fois sax boo amee ay bas de ventre yoo xam ne nii sa bas ventre bi di metti, demal nga saytu, parce que yooyu yëpp waxuñu ne moom la, mais mun na bokk ci signes yooyu, parce que am na signes yu bari yoo xam ne ni dañ koy expliquer. Boo ko gisee rek, dawal gaaw nga dem seeti ji.
Te ci saytu bi, yaa ngi naan 6 mois wala un an. Wallaahi du loolu la ñu laajte. Pour ween bi, chaque 2 at.
Gis nga, pour 2 ans.
Boo defee at bi, nga tëbal at bi ci topp, nga dellu si beneen at bi.
Mais ban âge?
À partir de 40 ans la mammographie bi. Mais bu fekkee nekk ci sa famille, sa meen, ci sa famille yu yaay, da nga ci am ku ci am cancer, dañ lay laaj nga dem. Boo ñëwee, bu dee amoo 40 ans, dañ lay defal échographie mammaire. Am na yeneen moyens yu ñu mën a xool yu dul mammographie. Mammographie, bu fekkee ni ween bi dafa dense, ween bu dense mooy weenu xale, weenu jeune fille.
Jeune fille, waaw.
Bu dee ween bi dafa dense, mammographie bi mën na bañ a gis ni mu waree gisee. Moo tax dafa am yeneen moyen. Moo tax ñu ne 40 ans. Parce que en moyenne 45 ans la ñu seetlu ne ci la cancer bi di gën a kii. Mais Sénégal gis nañ ne que de plus en plus tôt dañuy am ñu am cancer du sein. Bu dee dépistage col bi, chaque 3 ans la.
Chaque 3 ans, 3 at bu nekk.
3 at bu nekk.
Nit ki war naa mën a dem xooli ji boppam.
Xam nga, benn yoon ci 3 at.
Dëgg fa Yàlla nag loolu moom.
Wala benn yoon ci 2 at. Ñu ne la bu mois d'octobre jotee, ñu defal la, comme bu dee dépistage kese.
demal,
Bu mois d'octobre jotee ñu def réduction wu prix yi. Donc benn octobre ci 2 at wala benn octobre ci 3 at nga xool sa bopp. Mais dama bëgg wax, bu dee da nga yëg dara ci sa yaram lu dul mois d'octobre, ngir Yàlla ak yonent ba, bul xaar mois d'octobre. Ndax dañuy gis yenn saay ay ñu ñëw yore benn prescription de mammographie buñ leen bindal au mois de janvier.
Ñu xaar ba octobre ñu ñëw indil ñu ko.
Par rapport ak njëg bi moo
pour mën a kii. Bul xaar ngir Yàlla.
Mais yan signe ñoo gën a dense boo ko gisee il faut nga xalaat ne peut-être am nga jàngoro ko, boo ñu ko mën a baaxee rek?
Léegi jigéen ñi dañ leen di wax ñu xam seen ween.
Di ko palper.
Ñuy palper wu, def autopalpation. Autopalpation du coûter dara, doo ci fay dara, yaa koy defaral sa bopp. Am nañu suñu benn docteur bu nga xam ne daf naan nañ jàngal borom kër yi autopalpation. Comme ça ñu koy defal.
Léeg-léeg elle nous donne des cours, Awa Gueye.
Ouais. Comme ça ñu koy defal seen jabar. Autopalpation bi itam ñun dañ koy jàngale. Mën nañ leen yónnee vidéo bi, ngeen xool nuñ ko war a defee. Éventuellement ci seen yenn émission yi ngeen diffuser vidéo bi, ñu xam naka lañ ko war a defee. Suñu jàngalee jigéen bi autopalpation dès la ñu nekk âge puberté, ñu koy def après chaque règle, dañuy xam seen bopp ba nga xam ne lu bokkul seen ween bu ci nekkee dinañ ko gis, dinañ ko teel a xam. Ñuy wax aussi ne que bu lu nga xam ne bokkul ci yow bu ñëwee rek, demal nga seetu ko. Tey jii cancer du col, yow bu fekkee nekk dangay am ay règles, ngay saigner ci moment yu nga xam ne du sa moment wu règle.
Dëgg la.
Loolu bu boobaa war nga dem nga seeti ko. Donc signes yi, mun nañ leen jox signes yëpp, ngeen di diffuser spot yi.
Incha Allah, waaw.
Comme ça nit yi xam lii bu ma ko gisee rek war naa dem seet.
Kon nag merci beaucoup docteur Rose, waxtu bi ñu amoon jeex na, donc xam naa ne moom tey nit ñi kontaan nañu, dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo.
Sama tàggatoo mooy maa ngi woo jigéen ñi ñu gën a xarañ ci di xool seen bopp. Xam naa ne que yaay dafay xool doomam tout le temps, mi ngi seet ndax doomam mi ngi ci jàmm ak yooyu. Ñu ngi toppatoo alaaji yi ci biir kër gi, mais nañu jàng di toppatoo suñu bopp itam. Loolu mooy sama tàggatoo. Di leen ñaan vraiment ñu xarañ ci seen dépistage ak di ñaan population bi ñu jàppale LISCA ndax ñu mën a Xeebuñu 2 dërëm.
leen 20, 10 dërëm, 5 dërëm.
Am na Wave, am na Orange Money, am na compte bancaire.
Waaw. Voilà.
Man léegi sama waay lay doon, ça sera mon numéro.
Voilà, donc Orange Money bi #144#626#, Wave bi paiement LISCA. Ma leen di remercier aussi ci invitation.
Ñoo la war a remercier.
Merci beaucoup.
Kon nag Awa Gueye, ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Waaw, man nag li may tàggatoo mooy, fan laay xool, ok, li may tàggatoo mooy comme si wax bi mu mujjee wax ne dañeen toppatoo doom yi, dinañ toppatoo borom kër yi. Mat ñun ñooy the pillar. Pillar mooy ñun ñooy pilier bi, ñun ñooy téye kër gi, ñooy téye njaboot ji. Donc ñun il faut que ñu bien, il faut que ñu wér, il faut que ñu sóor ñu, il faut que ñu bàyyi ñu xel. Bàyyi xel bi weesuwul ñu jox ñu cër bi nga xamante ne moom la ñu moom si suñu biir néeg, suñu biir kër, waaye tamit si société bi ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax. Ñun jigéen ñi, waxuñu ko parce que dañu vulnérable, waxuñu ko parce que dañu ñàkk kàttan, mais dañ ko wax parce que ñun ñooy the pillar of the world. Mi ngi noonu. Man nag su may wax si jigéen ak tolluwaayam ak dayoowam ak jigéen ku mu doon, parce que jigéen laa, ma gis sama yaay di nekk jigéen, mu doon sama référence, gis yeneen i yaay, parce que Mado yeewu di jóg fexe sa doom bien, mais yow d'abord il faut nga bien yow sa bopp, su ko defee leneen nga soog koo mën a partager. Kon boog di ñaanal bépp jigéen, bu dee Yàlla dalaa teg feebar, Yàlla na ko Yàlla teggi si sa kaw.
Bu dee Yàlla joxu la feebar, yal na la ko Yàlla muccal. And then Yàlla di la jox savoir vivre boobu nga xamante ni we all need it. Kon bokk di leen jox dig daje rek ba mardi, incha Allah. Waaye noonu rek ma sant gërëm bu baax a baax waa AG Luxe si perruque bi ma takk ak sac yi may jàpp. Xam naa samay réseau di ngeen ko gis si kanam tuuti. Mun nga leen a woo ci 78 455 91 91. Di remercier the entire équipe et di féliciter bu baax a baax encore waa LISCA ak ñëpp ñoo xamante ne dañu taxaw di jàppale nit ñi ci bépp façon ni feebar. Di ñaaxaat gouvernement bi, ñëw leen ak budget yoo xamante ni c'est important ngeen jox ko ñi nga xamante ne ñoo nekk ci côté santé bi.
Man ñeme nga sunu gouvernement.
Non, pas Sénégal kese, Gambie et tout.
Donc You have to.
Afrique ci boppam. Non, Afrique ci boppam.
Mado, waxtu bi.
Su ma waxee gouvernement, ma doo daw lu xew.
Remercier beaucoup téléspectateurs yi, di remercier bu baax encore sunu honorable invité bi ak képp koo xamante ne daal yaa ngi def xeex bu am solo ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu cancer bi. Donc ñun ci sunu ay plateforme dinañ ci gën a waslu ak di remercier waat ñëpp bu baax et puis di remercier Ngoni Ngom, parce que c'est grâce à elle que j'ai eu docteur Fatma Guenoune ak yow mii. Donc maa ngi leen di remercier bu baax a baax. J'en profite aussi pour souhaiter un joyeux anniversaire à Ousmane Ba. Kooku c'est mon autre Ousmane Ba de la présidence. Je lui souhaite tout le bonheur du monde. Il reste un frère, un ami, un confident. Kon nag yaa xam li nga bëgg, yal na la ko sunu borom may et merci à la team.
Merci beaucoup pour le jontaade joom yeeso beso Mado moom la ñu àndoon daal di remercier aussi madame Rose. Kontaan nañu ci li nga xamante ne rek tey indil nga ñu ko, dina permettre aussi jigéen ñi gën a am fit, waaye nag gën a tamit dem saytu ji seen yaram, xool seen yaram, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Comme ni mu ko waxee rek, ñaan ñaan bu am solo la. Képp koo xam ne rek mun nga leen a dimbali ñu mun a tabax bërëb boo xam ne tey bu amee ku jóge fu sori mun nañ ko fa dalal, daal di koy loger. Loolu tamit lu am solo la. Ku am 10 dërëm, ku am 100 francs, bu ko xeeb, parce que 100 francs yooyu buñ ko dajalee mun naa jënd ordonnance, mun na accompagner tamit beneen malade. Joxe nañu li nga xamante ne moom mooy Wave bi ak Orange Money bi, compte bancaire bi aussi dinañ ko teg. Ma am nag benn xale boo xam ne dafa réer, donc dafa demoon, waroon dem école inscrire ji lundi ba le passé, ba léegi nii nag ñibbiw siwul seen kër. Khadija, bu fekkee rek mun ngeen ma tegal photo bi foofu ca Pikine, ñu ngi koy wër seen waa kër. Di ngeen gis nag numéro téléphone bi, képp koo xam ne rek gis nga ko.